Qaada womat na ileya jëme ci man mustarin Yàlla muy aji jand ji laj 33. Li ma womatal mooy samani sama njëg gi. Wali siwaaya daw na jëm ci kudun man kadaraatu samani nëx-nëxi jamono yi. Alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Ala ibdaali ci wetteel gi ma wettalee maa bixtu la jaay naa ko ko wastaraate mu jënd ko bilaa ji daali ca weerante amut ci, mooy di dagg sant ni ko commerçant yi di defee. Yaa ma jaay marchandise mi, marchandise mi baaxut, mën nga ma ko wax nangam. Ci borom Tuubaa sun borom moo ma womatal sama njëg gi, moom mi nga xamee ne moo jënd 33 marchandise ya ma ko doon jaay, moo ma jox njëg gi ba noppi jël marchandise ma. Waaye li ñuy wax xat-xataayu jamono, tiis yi nga xam ne ñooy am ci jamono ak nëx-nëx yi, xeeti tolof-tolof yépp, suñu borom màngu na ko bu jëm ci ku dul man. Kon njëg googu moo ko may lépp lu muy am jamonoom ju teey lépp. Suñu borom bi mu ko joxee njëg gi rek ci la jamonoom yépp teey, mu samu ni hustu bi la kasaadi lam doon jaay Yàlla ba nga xam ne suñu borom jënd na ko rek lambul rek, ba mu jotee ci njëg gi rek ci la commencé di sant borom ci waxtu wu ne ci xasida yi ngir nettali xéewal gu mag goog ci wa ama bi nihmati rabbika faadis. Moo tax mu ne nag suñ borom mi nga xamee ne mooy aji jënd laaj mooy 33 la ma ko jaayoon, moo ma womatal njëg gi. Ndax marchandise moo jaay mu ne kat yaa ngi séntu njëg gi, mu ne nag suñ borom màgg na mu jëm ci ko dul man nax naxi jamono yi. Kon nag sant ñeel na Yàlla ba nga xamee ne la ma ko jaay jënd na ko, waaye ba ma ko jëndee ba noppi daf maa joxaat leneen lu ko gën. Maanaam marchandise ma ko jox daf maa jox njëg gu gën marchandise ma. Te nee na nag ba ma koy jox ak ba ma koy jox marchandise ma xuloo amut ci weerante. Waaw, léeg-léeg nga dégg jaaykat yi di ko def, yaa ma jaay marchandise ma baaxul nangam, li ma ko jaayee dafa seer. Loolu yëpp diggante sëriñ bi ak borom amut loolu, bilaa ji daali amut su muy di dagg sante di weerante ci marchandise ma ak waaw tawarkala. Nafa dàq na ma bi haati sama njaay allasi ka nga xam ne istara jënd na ko bilaa iqaalatin lurut xacc waqaada ta womata na lii jëme ci man taqabula ak nangu. Nee ne sun borom mi nga xam ne moo dàq sama njaay, mooy lan? Mooy Yàlla jël na marchandise ma, sun borom jël na marchandise ma, jël njëg ko jox ko borom Tuubaa. Loolu mooy dàq na njaay mi sëñ Tuubaa doon njaay. Kon Yàlla moo ko jëndee ba noppi la bay ko ci loxoy sëriñ Tuubaa. Moo tax ne dàq na sama njaay, Yàlla mi ko jënd ba mu ko jëndee rek la dindeeku la bay ko ci man. Te nee na Yàlla ba mu ko jëndee xàcc du ci am mukk, dem ba yàgg Yàlla xool marchandise ma, ñu ne marchandise dafa am lu ci yàqu. Ba tey commerçant yi dañ koy def di ci marchandise ba mu yàgg nga gis lu ci yàqu rek nga ñëw delloo ko borom, dégg nga, wala nga jël ko leneen. Mu ngi noonu. Kon sëriñ bi ak borom amut loolu. La sëriñ bi lam jaay boromam, boromam jënd na ko te kenn du ci xàcc ñoom ñaar. Waaye suñ borom defal lu ñuy wax taqabul, muy ak nangu. Lépp lu ma jaayante ak moom rek suñ borom subhaanahu wa taala ak lépp lu ma ko jaay rek fekk na Yàlla nangul ma ko na ma ko bëggee. Yaqoolu wax naa ne kulli sama lépp, dégg nga, alhamdu mboolem xeeti cant li laay aji sax la ñeel Yàlla. Maa salaati ànd ko jullem ala basirin, Yàlla na ko julli ci kaw aji bég la ja nga xam ne jamexa dajale na mboolem ngëneel yi. Nee na wax naa ne sama lépp ñeel na Yàlla, te mboolem xeeti cant yépp ba tey dafa ñeel Yàlla. Waaye nag maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji bégal ña ko gëm ci aljana ca keroog bis pinc ba. Moo dajale mboolem yiw yi, moo dajale mboolem yu baax yépp, yu baax yépp mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax man yëqul wax naa ne ku lii sama lépp ñeel na Yàlla. Alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent li laa aji sax la ñeel Yàlla, dégg nga. Maa salaat yi ànd ko jullem ala basirin, Yàlla na ko dott ci kaw aji bégle ja jam xaa kook dajale mboolem ngëneel yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ngëneel suñu borom yëpp yonent bi làq na ko. Te xoolu ba tey wax naa ne kuli sama lépp ba tey ñeel na allahu Yàlla alkarim ka daa ji tedd. Laxoo ñeel na ko moom dong dong sukkuur yi samay cantu cër baada am din gannaaw cantu xol goo xam ne laa yirim du dog mukk. Nee na ba tey wax naa ne lépp lu bokk ci man rek jox naa ko Yàlla mii karim di allahu, moom mooy ku tedd ki. Lépp jox naa ko, man daal yoruma lenn loo xam ne dama koy téyel sama bopp, lépp dama ko bàyyi sama borom. Gannaaw si nag xéewal yëpp ma defal, may góorgóorlu di ko sant ci samay cër ci jaamu ko, waaye di ko sant samay xol ci waxtu ne. Waaye cant goo xam ne waxtu wu ne rek fu ngeen ma fekk rek dama koy def, cant gi du dog mukk. Waaw, du ma ko tàmbali léegi jamono ñëw xat-xataayu jamono ma bàyyi ko, wala neexaayu jamono ñëw ma bàyyi ko, loolu day am ci nit ñi. Waaw, loolu yëpp day am, nit kuy sant Yàlla ba neexaayu jamono ñëw rek nga bàyyi ko, wala nit kuy sant Yàlla ba naqariwaayu jamono ñëw rek nga bàyyi ko, yooyu yëpp da ngay gis ne day am. Kon yal na Yàlla musal ci rek, bu mu ci mën a doon rek Yàlla na ci Yàlla musal te musal leen ci. Muhammadun Muhammad nabiyuhu moo di yonentoom, Arasulu mooy ndaw lu nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi. Minhu bàyyi ko na ci Yàlla, ata dikkalee, ata dikkal na, minhu bàyyi ko fa Yàlla, bii ci barkeb yónnente boobu, almuna sama mbébét, wasuulu ak la ma doon laaj Yàlla. Nee na Muhammad yónnent lu bu Yàlla jox xam-xamu nu boo yónni ko ci mboolem mbindeef yi. Li ma doon ñaan suñu borom lépp ñëwal na ma, dikkal na ma la ma doon bébét yépp ak la ma doon laaj Yàlla dikkal na ma ci barkeb yónnent boobu. Moo tax ne Muhammadun Muhammad nabiyuhu moo di yónnentoom, a rasulu mooy ndaw li Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi. Ata dikkal na ma minhu bàyyi ko ci Yàlla bi ci barkeb Muhammad moomee almuna sama mbébét, wasoolu ak sama paju aajo. Ma da tàllal na lii ñeen ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu bi jaahi raaqi ci darajaay yéeg ci kaw alburaax jëm asamaani juróom-ñaar. Tàllal na ma maarumtu la nga xam ne doon na ko sàkku bil xal bi ci biir xol ba, wa bil awraaqi ak li nga xam ne mooy samay këyit. Mu ne suñu borom mi fee sax tudd faatu jox na ma la ma doon sàkku ci sama biir xol, maa loo xam ne sama xol da koo bëggoon. Am na loo xam ne nit ki xolam ci boppam moo koy bëgg, am loo xam ne loxo ma koy bëgg. Moo taxoon nga dégg mu ne malik yamini wa qalbi soxla yaa maliki ila xisaabin bi joodin min ka Yàllaahu. Bu dee ñoom mag ñi lañ daan ñaan Yàlla, bu ñu daan ñaan wërsëg dañ naan ko Yàlla wërsëg bu ñëwee na nga ko teg suñu tenq yi ndax ñi mën koo bokk ak jaamu Yàlla yi. Waaye wërsëg boo ñaanee Yàlla def ko sa xol rek doo ko mën a bokk ak jaamu Yàlla yi. Kon ñoom seen xol Yàlla rek lañ ci daan dugal. Amaa bu dee wërsëg nag ñi ñaan Yàlla mu yem ci seeni tenq yi ndax ñi mën koo bokk nit ñi di leen ko jox. Moo tax mu ne suñu borom mi fee sax te du faatu, moom mi nga xamee ne mooy ki fi sax te du faatu, jox na ma ci darja yonent bi nga xam ne mooy ki yéegoon ci alburaax xotti asmaanu juróom-ñaar ñi def ko al israu, dégg nga, ak mi'raaj. Nee na sama xol nag lam doon wut yëpp di ko sàkku suñu borom jox na ma ko. Waaye ak la nga xam ne dama ko doon bind ci sama këyit di ko def ci anamu ñaan ak tawsul ci barkeb yonent bi suñu borom jox na ma ko. Nafa ani jëriñ na ma, fa naafi'u Yàlla mu di aji jëriñu ji, fan tafaxtu te jëriñu naa, mooy jëriñu naa ci suñu borom. Fa xaadani womat na ma araafi'u Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkatiku lu neex tey aji yëkkatiku ko neex, fartafanta ma daal di yëkkatiku. Nee na suñu borom muy aji jëriñu ji, nee na jëriñ na ma ma jëriñu ci moom. Waaye moom mi aji yëkkati ku ko neex ba tey yëkkati na ma ca moom ma daal di yëkkatiku. Waxul lu kéemaan la, nafaani jëriñ na ma, ñu ne a naafi'u, waaw noonu la tudd, mooy aji jëriñu ji. Ba mu ko defee fantafaxtu ma jëriñu ca moom. Waxaadani womat na ma araafi'u Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkati ku ko neex, fartafanta ma daal di yëkkatiku ca moom. Kon Yàlla jëriñ na ko ca moom, yëkkatiku fa moom. Wadaniya sopp na ma, gis nga ba tey moom lay waxaat, ala wadoodu Yàlla muy soppaakoon bi ba tey wuddan cofeel goo xam ne faaxaa kawe na, wala yuri nii te du ma gis mukk man koo xamee ne abaab dafa bañ bi faaxaa li nga xam ne moo di dëppoog man. Nee na suñu borom muy soppaakoon bi ab jaamam di ko sopp, muy sopp ab jaam. Nee na daf maa sopp ci jëmmam ja, sopp koo xam ne maanaam sopput ko kenn, sopp ko kawe. Te nee na képp koo xam ne dafa bañ a dëppoog man, nee na kookoo doo gisanteeg man mukk. Maanaam suñu borom musal na ma ci képp koo xam ne dafa bañ a dëppoog man, maanaam koo xam ne dafay wuuteeg man de suñu borom dana la alak. Am di yow man xaalafa ni abada. Rumtu dana ma sàkku mi na la si mu bàyyi ko ci buur ba nga xamee ne un saa takk na al umuura mboole mbir yi lil muntaxaa mu jëmee ko ci kañ tànn ka masaratan bég moo xam ne laa ton saa deesu ko takk. Nee na maa ngi sàkku ci suñu borom mi nga xam ne mooy ku moom mboole mbir yi, maanaam xam na mbir yëpp takk na leen, xam na lor yi, xam na njëriñ yi. Lor boo gis Yàlla ko wàcce, njëriñ loo gis Yàlla ko wàcce. Kon maa ngi sàkku ci buur bi nga xam ne mooy ki takk mbir yi xam nuñ toll. Maa ngi sàkku nag mu jëmee ci yonent bii nga xam ne mooy muntaxaa mbég moo xam ne kenn du ko takk, du am fu muy yem. Dégg nga. Lii la si wajaxtu ma bixtu ila xayri bihi ma la yuadu min il. Ab na nga may li la si ñeel yonent ba nga xamee ne wajaxtu jëmale naa maa bixtu la jaay naa la ko ila xayri mu jëm ci kurun man bihi ci darja yonent bopp. Na nga ko may maa loo xamee ne la yuadu deesu ko lim mukk min ilaa ci li nga xam ne moo di ay xéewal. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn du ko lim ci ay xéewal, maanaam xéewal yoo xam ne kenn du ko lim naan nii la yem, kenn du ko mën a takk. Ndax la ma la jaay yépp dama koo sëril sama bopp ci darjaam bi, maanaam lépp dama ko jaayanteeg yow, jaay la ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yonent boobu nga xam ne lépp lu ma la jaay dootuma ci jotaat mukk, dama ko xaraamal ci sama bopp, dégg nga, kooku ci barkeem laa ko defee. Waaw, bu ñu demee ba séq njaay mi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee, maa ngi koy ñaan nga may ko loo xamee ne kenn du ko lim ci ay xéewal. Moo tax ma ne xam na nga may li la si ñeel yonent ba nga xam ne wa joxtu jëmale naa maa bixtu la jaay naa la ko, jëmale naa ko ilaa xayri jëm mu jëm ci kurun man bihi ci barke bi yonent boobu. Maa ngi ko may nag maa laa yu'adu loo xam ne deesu ko lim mukk min ilaa ci ay xéewal. Kon xasida googu mooy xasida gi sëriñ bi tënkee wa yaa balaahu ilaa an yutima nuuruhu Googu mujj mooy xab li la ci wajaxtu ma bixtu ila xayri bihi ma la yuadu min ila. Ba tey dañuy dugg rek, ba tey mi ngi ci suuratu Tawba di ci seete yenn ci yenn aaya yi. Mu indiwaat beneen xasida ko xam ne da ko tuddee wa kalimatullahi hiya al ulya. Ba tey moom it ci suuratu Tawbati la nekk. Ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, araxiimi, buur bay aj yërëm ku soob ci àlaxira. Ne maa ngi tàmbali ci turu Yàlla muy xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna tey aj yërëm ku soob ci àlaxira. Kalimatullahi, baatab Yàlla bi, hiya moom al-ulya aji kawe la, mooy baat bi di laa ilaaha illallaah fu mu toll maanaam day jëm ci kaw rek, day féete kaw. Ko defee nag baat bi nga xam ne mooy baatab kufru, muy ak weddi Yàlla, day gën di suufi rek. Ba tax dëgg ñaareel fu mu fekk neen rek, neen lu mu fay yàgg-yàgg, bu fa dëgg demee rek day mel ni neen mosu faa nekk. Al naqsu bila qalal baatili fa yadmaquhu fa isa wa saahiqun lakumul waylu mimma tasifoona la alquran wax. Nga yàgg dégg Sëriñ Muntaxa lépp mooy yitteem kalimatullaahi hiyal ulya, fexe baatab Yàlla bi rek heure bu ne muy gën di yëkkati ko, mooy liggéey bu mu laal suuf, te loolu fi sëriñ bi bàyyi mu ngi nii. Wa kalimatullaahi hiyal ulya, liggéey bi kon bu mu laal suuf. Ñoo ngi ñaan suñu borom kon Yàlla bu mu laalee suuf ci ñun, bu mu laalee suuf itam ci yéen, bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël waaw wa kalimatullahi hiyal ulya. Wala lainu wal asa wal kadaru xayru umri wa nafaha al qadaru. Wala dëdduna al lainu ko ñu rëbb ko, wal asa ak lépp luy lor, wal kadaru ak nëx-nëx yi, xayru umri jëm ci fudut sama dund, nafaha te dàq na leen sax alqadaru Yàlla muy aji dogal ji, muy dogalu Yàlla yi. Nee ne dëddu na Iblis laxnatullahi alayhi, mooy ki Yàlla rëbb, lépp luy lor ak nëx-nëxi jamono, maanaam daal mucc naa ci sama dund ci Iblis ak lor ak nëx-nëx yi, ndax dogali suñ borom yi ci boppam ñoo namutu dogal genn lor mu di ma dal wala genn nëx-nëx la Iblis ci boppam luru dàq na ko. Dogalug Yàlla yi boppam moo koy dàqal Iblis ak lépp luy lor ak nëx-nëxi àdduna. Moo tax mi ne dëddu na ka ñu rëbb ko ak lépp luy lor ak nëx-nëx jëm ci fudul sama dund, mooy sama dund mucc naa ci yii alkadru al asa ak la aynu nafaaxa te dàq na leen sa alqadru dogalu Yàlla yi, nga xam ne dogalu Yàlla yi ñooy dàq lor yeeg nëx-nëx yeeg Iblis laxnatullahi alayhi. Kitaabati sama mbind lu ci lu jiitu ba ma nekkee ca géej ga la daa ahlil kitaab fa ñooñ ahlul kitaab. Yow mi badrin dafa mel ni ki bisub Badar maa ne aani te déet di ma jublu min xetaab genn ak yeddaange ci wax ji ma ko wax. Xasida ya ma doon taalif ca biir géej ga ba ma nekkee ca nasaraan sa ahlul kitaab, yahood ak nasaraan ña ma ko séqutoon, ne comme bisub Badar nam tàngee woon rek, xasida yi noonu la mujjee tàngee woon ci ñoom. Feneen fu mu wax ne lam anani lam atrukal kitaaba mujahidan biha sawil itaaba maatatil wabaa'i kullu kaafirin in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri waaye lakin afawtu an jami annaasi li wacci baaxin muhlikal xanaasi. Nee na ba ma nekkee ci géej ga am na ci diir boo xam ne bàyyiwutoon mbind mi rek, ñoom ñëpp dañuy dee ci feebaru mbas ñoom nasaraan si. Waaye nag dama mujj jéggal leen, baxal leen, noppal sama bopp tuuti. Xam naa ne man awma seytaane, Yàlla alak na sama seytaane. Xasida yi ci boppam nga xamee ne Badar noonu la métti woon, jullit ñi lu ñuy néew néew duma ñi nga xam ne ñooy yéeféer màkk ak lu ñuy bëri bëri, dem sëriñ bi noonu la doon duma ahlul kitaab, mooy ñu yóbboon sëriñ bi ca géej ga. Mu ngi noonu xasida ak géej gi ñoo taxawee Badar. Badar moo tax boo koy jàng dafa mel ni da nga teewee Badar. Mu ne sama mbind ya doon def ca géej ga ca mu ko séqutoon muy waa ahlul kitaab, yahuud ak nasaraan, nee na dafa mel ni kii bisu Badar ba nam tàngee woon noonu la tàngee woon ci nasaraan si. Te wax gi ma ko wax nag genn yeddaange du mu ci fekk, ndax nii la ma ko Yàlla defalee. Yéen hu ni du ma jublu mu koy inde sawil madaafi fa borom joñuwaaya, borom kënu ya. Jasaaullahi lu dul payorug Yàlla sil manaafi moom muy borom njëriñ yi. Ba ma nekkee ci ñi nga xam ne dañoo defoon ay arme, ñoom ñëpp dañoo téyoon ay arme, ay ngàndaay, ba tey nasaraan bi lañuy wax. Foofu kon man yoruma foon ngàndaay, xël rek laa yoroon ak këyit yu may bindee. Moo tax payoru Yàlla rek moo jublu, Yàlla mi nga xam mooy borom njëriñ yi moom rek moom fa jublu. Ba ma nekkee ci ñi nga xam ne dañoo yoroon ay ngàndaay, ay kënu, ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom seeni bëgg-bëgg mooy xalak ma, fexe ba rey ma rek. Xalim rek laa yoroon ak daa ak këyit yi may bindee. Moo dara jublu ma bu ma nekkee fa ñoom lu dul payoorub Yàlla. Waxtu wu ne rek suñu borom may tëbbu ay njëriñam ak payoram. Tam ne lab yéen wuni jublu ma mukk hen sawil ma daan fee fa borom kënuña ilaa jasaullahi lu dul payoorub Yàlla sil manaafe moom muy borom njëriñ yi. Mada tàllal na lii ñeel ma al mumiitu Yàlla muy aji faat ku ko neex. Ax naa ni loo xam ne dana ma doyluloo ca moom ani silaahi wëlis may yore ngàndaay. Daa dañu xasaf xam si gi mooy wa addaa leeral na jinaan yi sama xol.
Suñ borom mi aji faat ku ko neex. Neexoon de ngàndaay goo xam ne dama koy téye ca noonu yépp. Bu ko neexoon da yor ngàndaay goo xam ne bu mu ko dóoree noonu yépp danañ faatu, wala mu jox ma siru boo xam ne moo ko waxee noonu yépp faatu. Nee na ma déedéet, loolu jarul ko sa digganteeg ñoom. Fexal doylu ci man rek, wëkkilu ci man. Naa la defal loo xam ne du jar ngay yor benn ngàndaay. Mu ne suñu borom muy aji faat ku ko neex. Kon Yàlla sax faat noonu yépp, sëñ bi dëppaan ñib siwaat. Waaye déedéet, loolu du ndam ba tey, loolu du ndam, du ndam. Kon dañuy wax naan moom kat dafa am lu mu jàng wala luñ ko xamal loo xam ne bu ko waxee mucc seen biir. Waaye sëñ bi dafa bàyyi woon boppam Yàlla rek. Moom Yàlla moo koy joñal, Yàlla moo koy ñoddil. Kon Yàlla muy aji faat ku ko neex moo jox loo xam ne dana ma doy sëkk wala su ma yore ngàndaay. Kon ngàndaay nekkutoon ci loxoy sëriñ bi lu dul xalima ak daxam ji ak këyitam bi. Waaye borom moomee moo leeral samam xol, nga xam ne lépp luy lëndëm suñu borom génn na ci.